Waaye dañ fexe ba yor la ci éducation boo xam ne mooy lii ma la wan.
Lu bon li nga doon def lépp di nga ko bàyyi.
Lu bon li nga doon def yëpp, boo fi amee 2 at moom, 2 weer rek da ngay commencé ko bàyyi.
Premier étage ci immeuble bi mooy la mooy ban?
Premier étage bi, xam nga nit ki fi muy jàngee warul faa fanaan. Premier étage bi dañuy def buñ xëyee suba teel dañ leen di wàccee. Suñ leen wàccee mooy mbaaru mag mi fi la ñuy jàngee. Suñ fa nee di jàng, dana am koo xam ne moom ñoo xam dañuy yéeg fobere étage bi ba mu set wecc. Suñ jàngee fii ba mi di jot, nu génn fii añ. Suñ añee 3 heures ñu duggaat jàng. Su 5 heures ñu génnaat fii. Su guddi jotee ñu dem tëri. Premier étage bi xale yu ndaw yi fi nekk. Deuxième bi 55 at. Trois deux, premier bi 50 at. Deuxième bi maanaam 55 at. Ñaareel ñett, ñetteel ba 20 at. La ca topp ñaam 25 at. Dañ leen lay ber, duñ bokk fu ñuy fanaan.
Kon am na ay xale yu dem ba të am lu ëpp 25 at, ñu indi leen fii ñu jubbanti leen ci wàllu yar.
Bari na. Bari na ci xale yoo xam ne dañ naan naan damal di tux di sàcc. Te image bii may la wax, Ndakaaru googu bëri na fi ñoo xam ne commerçant yoo xam ne ñu ngi may gis, seen doom yi tëwoon nañ leen bañ bandone leen, génne leen seen i kër, sànni leen ci mbedd mi, nga xam ne bëggatuñ leen woon. Loolu bëri na ñoo xam ne ñu nga Ndakaaru gee, seeni baay ñoo leen jur, jàng loo leen école français ba ñu àgg université, nekk di agressé, da taxaw waalu, di sàcc, di tuux, di naan, di fanaan àll. Su ñu leen andee fii, ni ñuy def mooy duñ la tëj de, duñ la sonnal, waaye cour bi moom amoo foo génnee.
Doo génn.
Cour bi moom amoo foo génnee.